Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin. Insha Allah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nafaana laahu bi barakaati, sant a Cheikh Abdul Xafoor Mbàkke, nafaana laahu bi barakaati. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen yëgal ne fas nañ yéene waxtaan ci ki nga xam ne mooy a Cheikh Abdul Xafoor Mbàkke, mi nga xam ne waxtaane ko jafe na lool, li kawnihi bahran amiq, ngir li mu nekk géej gu xóot goo xam ne kenn xam fu mu yem. Bala ñuy tàmbali waxtaan wi, ñu ngi nuyu sëñ Moustapha Imam bu baax, moom mi nga xam ne mooy xalifa si Abdul Xafoor tey ci kaw suuf. Yal na fi yàgg lool te wér, ba yéene jim nga am ngir lëggeel ko Yàlla ak yonent ba ak Sëriñ Tuubaa ak si Abdul Xafoor, Yàlla defal ko ci lu koowe njortul. Ñu ngi nuyu it ay rakkab yépp, li ko dalee ci sëñ Cheikh ak sëñ Mouhamad al Bachir ak Cheikh sëñ Mahmoudan ak kii nga xam ne mooy sëñ Xaadim Abdul Xafoor ak Cheikh Abdul Ahad Abdul Xafoor ak soxna yi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak sëtëb yépp, di ko dalee ci soxna Awa Mbàkke ba ci ay rakkam yépp, muñ ko xasee ba tudd, tudd nañ ñépp. Di nuyu it ay sëtam yépp, di ko dalee ci Cheikh Mamadou Basir mi ak Cheikh Mamor Ndaw ak seeni rakk. Ba tey it buñ leen tuddee ñoom ñaar, tudd nañ ñi ci des ñépp. Kon di nuyu it taalibe yi. Taalibe yi nag, buñ ci tuddee kenn ci kër si Abdul Xafoor, mel na leen tudd nañ ñépp, wala ñu tudd ca ñaar wala ñett. Su demee ni Moodu Ngom mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla ku taqoon ak Cheikh Abdul Xafoor la, ak Cheikh Mourtala mi toog, sëñ Moodu Fall bee mi nga xam ne moom it cheikhu Cheikh Mouhamadul Moustapha imam la. Kon ñooñu buñ leen tuddee, mel na leen tudd nañ ñépp. Bu loolu jàllee, la ñuy njëkk a rafetlu mooy kàddu yi fi jib, rawatina xale yi nga xam ne ay ndaw lañ, nga xam ne ñoo doon jàng alquranul karim, waxi Yàlla buur bi tabaraka wa taala. Alquran bi wér na, sell na, te it set na wecc, maqaarijul xuruuf ak yépp génn na. Ku ko déglu xam ne maanaam ñi leen jàngal, jàngal nañ leen jàng mu leer nañ ñi. Kon li sëñ Tuubaa waxoon, wax fir li sayqihi wa sayqi sayqihi wa sayqi saaka sayqi suma sayqi yi, yow Yàlla na nga jéggal sëriñ bi ma jàngal man sëñ Tuubaa, jéggal sëriñ ba ko jàngal, jéggal sëriñ ba ko jàngal ak sëriñ ba ko jàngal. Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla def ci ñii di xale yi, def ko ci seeni ñi leen jàngal, def ko ci waajur yi. Loolu lañ leen yéene, ndax sëñ Tuubaa nee na: at-taalumu fil kibaar fil siqaar ka naqsin alal hajar, wa taalumu fil kibaar kal katbi alal maa. Nee na boo donee ndaw di sàkku xam-xam, mu ngi mel ni mool bu tooy ñu bind ca, boyaade ca, bu woowee rek day daal di woowaaleeg moom. Waaye boo toogee ba doon mag doo ko sàkku xam-xam, mu ngi mel ni nga fob sa loxo bind ko ci ndox, boo tegee sa loxo, boo yëkkatee dootoo xamaat sa loxo foo ko tegoon. Kon gune yi nañ leen di góorgóorlu te xam ne ëllëg ñooy yor réew mi, ëllëg ñooy yor mag ñi, te ñooy mujjee mbir mi. Kon nañ leen jàngal, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ba bu ëllëgee buñ doonee mag ñi jaar fañ war a jaar. Ndax Cheikh Saari waxoon na ne gune dee mooy ku ne.
Gune mooy ku ne, ku ne mu ngi ci biir gune, te ku ne jaar nga ci gune. Kon nañ xormaal xale yi bu baax te jàngal leen. Kon nag ñu tàmbali ci Cheikh Abdoul Khafour. Li ñuy njëkk a wax mooy waajtaayam woo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko waajal. Ndax waajal ga mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo wax ne doomu Moor Jaabo Géey ca Ngéy Ngéy war naa ñëw kër Maam Moor Jaara, suma borom tabaaraka wa taala moo ma ko xamal, muy soxna Awa Géey. Booba nag la jox ndigal Cheikh Mouhamadou Jaara mu dem ca jëli ko, mu nekk dëkkaaleem, mu am ci Cheikh Abdoul Khafour. Noonu la demee. Lim ci amee Cheikh Abdoul Khafour, Sëriñ Touba ci boppam moo ko tudd, tuddee ko Abdoul Khafour, jaam buñ jéggal. Kon loolu rek doy na lépp, doy na barke, doy na ndam, doy na wilaaya, doy na lépp. Loolu Cheikh Abdoul Khafour, Sëñ Touba ko tànnal boppam, defal ko ko. Kon sëñ bi nii rek la war a mel. Sëñ Touba moo barke ba lu mu xool mu barke, lu mu laal mu barke. Al barakatu lil mutabarikin laa tunaalul barakata ilaa li tabarukin. Sëñ Tuubaa nee na barke mu ngi nekk ca woy barke ya. Nee na kenn mënta am barke te barkeelu woo, waaye booy barkeelu na nga seet lu ku barke nga barkeelu ca moom, boobaa da nga am barke. Kon nag sëñ Tuubaa moo barke bu barkeel Sëñ Abdul Xafoor ci lépp. Moo taxit sëñ bi àgg fi mu àgg, doon li mu doon, am li mu am, man li mu man. Kooku mooy Cheikh Abdoul Khafour. Cheikh Abdoul Khafour nag, Sëriñ Touba bi mu ko tuddee Abdoul Khafour ba noppi, Sëriñ Touba ba tey moo ko feralam soow. Kon loolu it muy doon lu rëy. Te kii nga xam ne mooy sëñ Ibra Boussa mbir kilaan ak sëñ Moodu Xari Boussa ñoo ànd ak soxna Awa Guèye ñëw ci Sëriñ Touba fekk ko njaarim ngir mu feral ko. Kon loolu doy na lépp. Tuddee la Abdul Xafoor, feralam soow, jaam bu ñu jéggal, loolu doy na lépp. Te si Abdul Xafoor loolu sëñ Touba moo ko saytul boppam. Kon sëñ bee ko waajal. Nee na itam ñu dugg ci tarbiyatuhu wa tarqiyatuhu wa tasfiyatuhu. Sëriñ Basiiru Mbàkke moo ko tarbiya, doomu Cheikh Mouhamadal ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Te sëñ Basiiru de am na cër bu rëy ci sëñ Tubaa, ndax sëñ Tubaa buy dugg xalwa Cheikh Mouhamadal Basiir la daal duggaaleel. Nga xam ne yi mooy yittewoo yépp Cheikh Mouhamadal Basiir moo koy indil. Kon loolu doy na ndam, doy na cër ci sëñ Tubaa. Kooku nag moo yar Cheikh Abdul Xafour, moo ko jàngal, moo ko tarbiya, moo ko tarqiya, moo ko tasfiya, yépp moo ko defal. Cheikh Mouhamadal Basir moomu nag moom ci boppam Cheikh Mouhamadal Moustapha mosoon na koy jël ngir lim nekkoon ak sëñ bi, bëgg ko yóbbu gànnaar mu jàngi. Ba mu ko def ko ni ñuy wax sàcc yóbbu ko ngir lim doon rakkam te bëgg mu jàng. Bi ko Cheikh sëñ Touba déggee danee nañ ko indiwaat, ñu dem jëli ko indi ko. Mu ne ko Cheikh Mouhamadal Basir mii de Mouhamadal Moustapha da ngaa xër rek, waaye su ma noppee ci moom dana xam lu nekkul ci biir feggu. Alimtu ma siina an dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri. Loolu yàlla defal na ko Cheikh Mouhamadal Basir. Waaye de sëñ Touba daan na wax ne sëñ Modou Moustapha na ngeen xool xormaal yaag sëñ mu yaag sëñ Fallou, na ngeen xormaal Cheikh Mouhamadal Basir mii ndax mooy seen aalim. Dellu ne Cheikh Mouhamadal Basir yaag Cheikh Mouhamadal Moustapha na ngeen xormaal sëñ Fallou mii ndax mooy seen sëriñ. Dellu ne Cheikh Mouhamadal Fadal yaa moo Cheikh Mouhamadal Basir na ngeen xormaal sëñ Moustapha mii ndax mooy seen mag. Waaye bam ne bu ko yéene yaay mooy seen aalim moom Cheikh Mouhamadal Basir la woon. Kon nag Cheikh Mouhamadal Basir aalimu kullu faanin la, Moom moomu yoon wi kër kilifa goo ci dem fekk nga fa turam Ibnu Maamoor Jaara. Moo ko tarbiya, moo ko tarqiya, moo ko tasfiya, moo ko jàngal itam alquran ak lu bari ci xam-xam, joxaat ko digal itam maanaam mu dem Ndar, jàngee na fa xam-xam ci sëñ Tayru Jéey, xam-xam jàng na ko fa, xam-xamu fiq. Bi mooy nekk Gede Busa, lu ko sabab Cheikh Mohamadal Basir, moo Cheikh Abdul Xafoor nekkoon na Gede Busa. La ko waral mooy bi Yàlla dogalee Maam Mor Jaara borom saam wàcc liggéey, maanaam soxna Awa Gueye na sëñ bi nam ko tànnee woon ca ngéngéey indi ko fi, la ko dellu tànnee na ko ndigal laa nga ca Gede ca sëñ Masamba Faati Kanni Busa. Soxna si amut ca weerante, mu dem foofa. Ba mooy dem mu yëbbaale ak Cheikh Abdul Xafoor Mbacke. Moo tax Cheikh Abdul Xafoor jàngee na Gede Busa ci sëñ Moodu Xari Busa. Ba mu fa jógee la doog a dem nag Ndar ci sëñ Tayru Jéey, yeggali fa fiq. Loolu mooy waajtaayu ak Cheikh Abdul Xafoor Mbacke. Sëriñ Touba nag, bi nga xamee ne soxna Awa Gueye dem na ànd ak sëñ bi nekk foofa, Sëriñ Touba daan na yónnee soxna si ay takkaay ak i koddaay, ay jal yoo xam ne mëne su koy lim, ndax bég mbégte gum am ci soxna si ni mu ko nangulee dem nekk ci sëñ Masamba Kanni Busa. Kon loolu sëriñ bi mbégte mooma la amoon. Looloo tax nag mbégte mooma moo topp si Abdul Xafoor ba aajoom faju, mbiram jub, ba ku ko yaakaar topp ko sa aajo faju, sa mbir jub. Loolu dañ koo fàggul. Sëñ Basiiru Mbàkke nag, ba ci si Abdul Xafoor jógee ci xam-xam boobu, sëñ Muhammadal Basiir moo bind leetar jox ko Baye Moustapha Bey. Tey xalifaam mooy Baye Amar Bey bi nga xam ne léegi rek génn na ci si li ñuy defoon nii sànq di ci seere ci Cheikh Abdul Xafoor, boole ko ay taalibe ku mel ni ma Njane Kan, Daaru Kan ak Baye Naxe Jóob, waajuru si Abdul Xafoor Jóob Saare Daawo. Baye Moustapha Bey boole kook taalibe yu bari ca booba jamono, sancal ko dëkk bu ñuy wax Saare Daawo. Saare Daawo fa la si Abdul Xafoor njëkk a def ab néeg, doog fay jógee nag ñëw Caari Mbawar gi. Kon loolu takk la ci jaar-jaaru ak Cheikh Abdul Xafoor Mbàkke. Yal na Yàlla yokki leeram te taax ñu ci barkeem. Gannaaw bu loolu jàllee it, moom sëriñ bi am na maanaam yeneeni yëf yoo xam ne ba tey ci jaar-jaar la. Te it bi mu ñëwee Caari gii ba sanc ko, yooyee jamono Cheikh Mouhamadal Moustapha moo fi nekk, moo ko ci jox ndigal mu nekk fi di fi woote diina ak lislaam, woote jëme ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Ci la ne nekk fi di woote gàmmu Caari ba tey jii. Xool leen ni mu toll, nga xam ne yooyee jamono sëñ bi moo daan ñëwal boppam, ànd ak pastéefam ak léppam ñëw ba bis ni ki tey sëñ Moustapha mii tey mu wuutu ko fi. Yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, moo ay rakkam. Te gis ngeen tey ni dëkk bi soppeekoo ak ni mu yokkoo. Maa kaana lillaahi daama wa tasal, wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal. Waaw, loo xam ne bañ koy door Yàlla rek a tax, day law, day yokk, day jëm kanam. Bu Yàlla taxul nag day wëlbatiku dagg rek yàqu.
Kon sëñ bi mooy sos lii, Yàlla rek a taxaw. Ba tey Sëñ Abdou Khafour am na ay kéemtaan yoo xam ne def na ko it, yoo xam ne mëne su ko lim. Daan na wax ne manuma ku faatu ku ne ma jaale ji la, waaye mën naa jàlle Sëñ Tuubaa. Te mën a jaale, mën a jaale, mën a jàllee ko ëpp solo. Daan na wax it ne ku bañ ma xamal la bu ma tudd, foo ma tuddee maa ngi ci sa wet, day mel ni fiilu téléphone bu ñu def ci moom, loo nee ma xam naa ko. Daan na wax it ne Sëñ Tuubaa nee na ku jub maa la jur, ku dëng bokk ma yow Aadama Xawa. Loolu si Abdou Khafour daan na ko wax, ku topp jotaayam miin nga loolu. Nee na Sëñ Tuubaa kenn ku ne la nga baaxle la bokk ak yow, waaye la nga bonle Sëñ Tuubaa yoonam nekku ca. Kenn ku ne la nga baaxle rek loolu la Sëñ Tuubaa bokk ak yow. Nee na ku jub maa la jur, waaye ku dëng bokk ma yow Aadama Xawa. Ku bëgg joteeg Sëñ Tuubaa dara nekkal ci jub. Wa salaamun ala man ittaba al huda, Alquran a ko wax. Jàmm mu ngi nekk ci ki topp jub rek, jub rek. Fa man tabe hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ku topp sama njub doo tiit doo jàq àdduna àllaaxira. Kon nañ góorgóorlu ci njub. Loolu sëñ bi daan na ko digle. Sëñ Abdou Khafour daan na wax ne it ku ragal Yàlla ñeme ko, waaye ku ñeme Yàlla ragal ko. Nee na ku ñeme Yàlla, ku ragal Yàlla du la def la bon, du la ko wax. Te bu gisee ku koy def sax mu fexe ba fànq ko ba du am. Waaye ku ñeme Yàlla bañul lay def la bon, bañul la koy wax, bañul la koy jëfe jëf ci yow. Loolu si Abdou Khafour daan na ko faral di wax. Jaamu Yàlla nag ñoroon na ko ñor goo xam ne yéeme na. Waxtu wu de ñii may wax xam nañ li may wax. Mooy jóg waajal boppam, joxeel ko boppam. Complet bi mu sol julli ci suba, du ci julli tisbaar, du ci julli tàkkusaan, du ci julli timis, du ci julli gee. Maanaam waxtu julli wi ne ak completu boppam ngir fonk jaamu Yàlla rek. Am na koo xam ne mos naa ko fee nettali, ñun ñi li ma xam ngeen ko, naafila gu jot weeru koor mooy génnal boppam naafila. Daan na dem ba naafila bu noppee di waxtaan, waxtaan woowu dana dem ba ñi nga xam ne ay fanweeri at lañu am ak 20 at ak 10 at, seen tànk yi day nagam, duñ mën dara, ba bëgg a dañuy yëkkati seen tànk di ko tàllal. Sëñ bi fi mu bank tànk bi du ko benk ba ni mu jóg. Te benn taalibe boo xam ne mag la ci kër gi, mu ne ko: "Sëñ bi, yow toll nga ci mag foo xam ne manoon nga joxe ndigal rek ñu defal li nga bëgg. Taalibe yi mën nañ koy def, sa doom yi, sa sët yi mën nañ koy def na nga ko bëggee, te nga noppalu. Li métti na." Waaye Cheikh Abdoul Khafour da ko wax na ko tuub ko. Mu ne ko tuub naa ko. Mu ne ko waaw kay, xanaa dangaa xamul ne man saa yu ma jógee di jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla gu mu mën a doon, Yàlla day fob kàttanal ndaw loo xam ne 20 at la am, kàttanam la ma Yàllay roof ba ma jaamu Yàlla ba noppi fu mu dog may delloo fa ma newoon. Kon nga loolu am na lu ci nekkoon. Mu ne itam moom Cheikh Abdoul Khafour am na bis daf doon waajal waxtu wi tàkkusaan, neen lalal der bi, ñu maasale suuf, lal der bi, samp saatir bi, sëñ bi di waaj a génn, fekk mu ngi xiin lool, xiin wu yéeme. Am na magu taalib boo xam ne mu ne: "Yow de sëñ bi dalaa lalloo der bi, waaye sëñ bi daa seetlul xiin wi, ndox mi daanaka tàmbali na, mu ngi tàmbali, xiin yi jeqi na, mu ngi tàmbali taw." Sëñ bi génn di jàpp, seen ma may lal, waaye yéex ca lal ba lool. Mu ne ma: "Ah, yow say lal bi yéex na di." Magum taalib boobu, du ma tudd turam, daal di tontu ne: "Ah, sëñ bi, xanaa gisuloo xiin yi? Man de maa ko ne sa jaru doon lal, te ngaa yóbbu lal bi ci biir, sëñ bi jullee ci biir balaay tooy."
Mu ne lalal, ma daal di lal ba noppi, sëñ bi julli, sëñ bi jàpp ba noppi, dugg ci biir sol yéreem, ñëw ne bisimilah, liqaamal. Ñu liqaam, booba tabaxagul jàkka ji, mu ngi julli ci mbaar mi. Mu ne bisimilah, booba mbaar bi sax amagu fi, foofu ay garab kese la. Ñu daal di liqaam, sëñ bi julli ba sëlmal, def lawraatam, daal di jóg ne bisimilah, kon jël saatir bi ak der bi, ma jël ko, ma bàyyi sëñ bi ngir mu jiitu ma. Sëñ bi ne ma jiitul, ma topp ci sa kaw. Ma daal di jiitu bay dugg ci saal bi, sëñ bi topp ci sama kaw, yëkkati loxoom bu tedd ba teg ko ci sama mbagg mi, ne sëñ Fay, ma ne ko Mbàkke, mu ne ah, fi de bu ko neexee mu taw. Ba mu yeggalee kàddu, ndox mi topp sotti. Barki Sëriñ Tuubaa. Mu ne kanaa mu woo mag ñi ñëw dikk ci saal bi, mu ne leen kanaa da ngeen xamoon ne Yàlla jege na lool te suma diggante moom dara doxu fi. Te bi mooy waaj a taw laa ko ne muñal ma, ma julli ba noppi, Yàlla ne nangul naa la ko, ma xam ne ñi yor taw bi ndigal rek la ñuy jëfee. Kon du taw te julliwoo ba noppi. Ah, barke Sëriñ Tuubaa, li ma ci xam du ma ko wax, ndax su ma ko waxee dañ naan lim de sëriñam moo tax da koo faral.
Faral ko. Faral ko, faral ko.
Jërëjëfati Kumba. Lii de si Abdul Xafoor def na ko. Kon am sëriñ yomb na, waa am sëriñ bu mat sëriñ moo jafe. Ñun am nañ sëriñ bu mat sëriñ, suñu neexee suñu loxo ca kaw, am nañ sëriñ bu mat sëriñ muy si Abdul Xafoor. Bar wa tarku dal kasibu yaa ixwaani afdalu min tilawatil quran. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi fen moo gën jàngal quran. Kon ñun dara jarul ñu fen, rawatina fenal waliyu. Te lii sax mu ne li taxoon mu wax ko, sëñ bi nee na wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Sa borom bu la defalee xéewal di ko waxtaanee, loolu dong nga tax ma wax ko, waaye damoo ma ko ban si Abdou Xafoor, tiitaroo moo ko wala ma def ko muy ay wilaaya. Kon loolu sëñ bi jaar na fa, jaar na ci yooyu, ci loo xam ne ñun ñii loolu wax dëgg Yàlla kenn duñu ko nettali, dañu faa fekk. Ay kéemtaanam ma ne su ko wax. Ku toog ak moom nag, lu mu gàtt gàtt dana la delloo ci Yàlla. Yàlla ne, yonent bi ne, sëñ Tubaa ne rek, ci la sëñ bi daan ne. Dana ci ne ba mu mujj sax yërëm ko. Te sëñ Tubaa nee na fa kulla man siwa illaahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Ku la tegtal lu dul toppal Yàlla, daw ko te xam ne réeral na la. Liman atima seyxan mursida fa seyxoo as seytaanu hay su xasada. Ku ñàkk sëriñ bu la gindi jëmee ci Yàlla, sa sëriñ seytaane la ak foo mën a jublu. Loolu sëñ Abdul Xafoor, loolu sëñ Tubaa daan na ko wax, moo ko wax. Kon sëñ bi moo tax ku nekk ak moom lu mu gàtt gàtt dana la delloo ci Yàlla, delloo la ci yonent bi, delloo la ci sëñ Tubaa. Yàlla ne, yonent bi ne, sëriñ Tubaa ne, wa maa nursilul mursalina ilaa mubassirin wa munsarin. Yàlla nee na yonent yi li ma leen yónni, liñ fi ñëw ñëw seen mission mooy digle ak tere ak xuppe ak waare. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yàlla ko wax ci Alxuraan. Boo bëgg a bokk ci xeet wi gën, dal digle lu baax di tere lu bon. Kon sëriñ noonu lay mel, noonu la si Abdul Xafoor meloon. Nga xam ne yërmandeem, moo wax ci benn bu yéeme. Mos naa dem Ngéngéey, booba jamono am na fa ay daara di ko baylu ci yërmande rek. Mu dikk ci daara ji, tool bi, nit ñi nekk ci tool bi di liggéey. Sëñ bi toog fi mu toog, daara ji nag ñoom ñu ngi liggéey seen liggéey, waaye dañoo dem ba yàgg ñu gis fa benn ngudd genn ñu ko wax alxirda, muy golo, ñu dàqee ko mu daw. Di daw, ñu topp ko, topp ko, bugg ko rey. Fekk sëñ baa ngi toog, mu dikk ba ci gannaaw si Abdul Xafoor, mu ne ci ñàpp, daal di ci jàppoo jafandu. Ñépp bàyyi ko ndax si Abdul Xafoor. Mu ne bàyyi leen ko. Sëñ bi tiitut, rafut, fi mu toog yënguwul. Waaye xoolal ñi ko dàqee ay nit lañ, moo na bi mu dawee ci nit la dem. Kon nit ki, nit ñi mu doon daw bokk wutee dañu nit ki mu dikk di làqatu. Barke Sëriñ Tuubaa. Te yooyee jamono ca Ngéngéey la ko def. Loolu yërmande fa la yem.
Kon jëmmam ji rek yërmande la, ndax kon rab woowu du dikk ci moom la ca làqatu. Te keroog moo ko musal ba nit ñi demee bàyyi ko, ba sëñ bi jox leen ndigal ñu bàyyi ko, la rab wa daal di wàcc moom it dem yoonam. Ca loolu si Abdou Khafour def na ko ci maanaam ay kéemtaanam. Am na kilifa goo xam ne xam naa fa mu dëkk, xam naa ko bu baax. Sëñ bi da ko doon gane ji, bi mu ko gane jee ba ñëw, sëñ bi moo ma ko nettali boppam. Mu ne bi ma ñëwee, nit ñëpp di ma nuyu, moom mu yéex a ñëw nuyu si ma lool. Bi mu ñëwee nuyu si ma, mu ne ko: "Ay, yéex ngaa nuyu si." Mu ne ko: "Ah, Mbàkke, man de ren te yoon sa ngan gii ren mel na ni yàqu na." Mu ne ko: "Ah, lu ko yàq?" Mu ne ko: "Ah, man de Yàlla dafa dogal sama taaw bi, bi ngay xag si rek la wàcc liggéey ba maa ngi ko sàng fële ca wanag wa. Moo tax daal ngan gi daal tey moom wax dëgg Yàlla kéemaan la. Loolu rek ma yéex a nuyoo si, waaye du dara, ndax ñewentu doom ak baay rek." Mu ne ko: "Ah, loolu rek la?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Ana fu mu ne?" Mu ne: "Mu nga fay ci wanag." Mu ne: "Indil ma kaas def ci ndox." Mu indi kaas def ci ndox. Sëñ bi ñaan la mooy ñaan, tëfli na ko, demal nga jox ko. Mu xol leen ko ko, mu naan ko, mu xol ko, mu naa di tisli daal di jóg. Mu ne: "Ah, xanaa ngan gi yàqootul?" Mu ne ko: "Dee ana mu?" Mu ne ko: "Wér." Mu ànd ak moom ba ñëw ba ci kanam si Abdul Xafoor. Nee na bi may mën a dekkal nit booba suma 20 at manqué na man si Abdul Xafoor. Loola keroog moo ko def. Te am te loolu moo ko waxee, am na ñoo xam ne xam nañ li ma wax, ndax gis nañ ñu dekkal ay ñoo xam ne ñoom xam nañ leen. Waaw, kon damay leeral rek. Wa ma sahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Ñun duñ seere, Yàlla nee na ci Alxuraan, doo seere lu dul la nga xam wala la nga gis. Kon sëñ bi Mbàkke.
Dogguñu la, ñaar nga wax.
Waaw. Ca la ilaha illallah, allahu akbar. Xoolal bi mu toogee xalifa la liggéey kër Maamoor Jaara. Te booba Moodu Ngom mi xam na li may wax ak ñoom Murtala, bu daan buy taw dañuy jël ay paan di ko dékku di ci saal bi ak néegam bi muy sedd, muy sedd. Moom mu liggéey kër Maamoor Jaara. Kon kooku utu doon alal. Caari gii, wallaay, sëñ Moustapha moo ko def nii mu mel. Waaye si Abdou Khafour këram gi dara defu ko ci woon. Xamul benn kër goo dem sëñ bi def fa étage wala terrasse buñ mën a xool, amul. Ndax lépp delloo ci Yàlla rek. La sëñ moom daal la sëñ Fallou defoon rek la def. Sëñ Fallou dafa toog toppatoo tooli àllarbaam ba mu mat, mu ñëw ci sëñ Touba ne ko: "Damaa bëggoon tabax sama daara, sama kër." Sëñ bi ndëndeer la ko ba mu yàgg, ñetti yoon daaw doon sëñ bi tontuwul ko. Mu dem ci sëñ Massamba ne ko: "Man de sëñ bi dama am lu ma toppatoo samay àllarba ba noppi yoo xam ne dañ ma ko liggéeyal, mu dagg leew ma doom, ma bëgg ca liggéey sama kër, waaye sëñ bi wuyuwu ma." Mu ne ko: "Xanaa fekkoo fa ay miskin ak faqir ak néew doole ak i naar?" Mu ne ko: "Am kay." Mu ne ko: "Boo demee ba toog, xaalis boobu nga naroon a wax sëñ bi ngir tabaxee ko, laajkat yi ak miskin ak faqir yi, néew ji doole, naar yi, da leen ko jox, nga seet ba xam sëñ bi dana tontu." Mu dikk toog, sëñ bi mu tàmbali laajkat yi, mu ne leen jox ci xaalis bi, naar gànnaar yi, mu ne leen jox ci xaalis bi, ba yàgg sëñ bi di muuñ fi mooy jàng alxuraan. Ba mu jàngee ba def xatmu ba noppi, la ko ne sëñ Fallou, mu ne ko: "Fallou," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Yéen de da ngeen niru ñuy fo, te ñun duñ fo, duñu ànd ak kuy fo." Xoola sëñ Fallou nam toll. Mu ne tabax boo xam ne lu mu yàgg-yàgg day ràpp, day yàq, te fi nga koy bàyyi, loolu du ab tabax. Yaa ngi doog a tabax, miskiin ak faqiir yi ngay jox, loolu mooy ab tabax. Fa nga dem du fa yàq, du ràpp, du tilim, du naay, du daanu. Yaa ngi doog a tabax. Moo tax sëñ Fallou nee na fi ba mu dem këram gi defaru ko, sëñ Modou Bousso Dieng moo ko defar. Loolu la téewoon. Kon gis nga ñoom foofu lañ ne. Waaw, loolu la si Abdou Khafour dund. Nee na it Sëriñ Tubaa nee na man ama caabi, ama coffre-fort. Sama caabi coffre-fort ak sama coffre-fort mooy dimbale jaamu Yàlla yi. Moo tax sëñ Tuubaa mosta denc xaalis. Lu mu am rek jaamu Yàlla yi la koy jox. Si Abdou Khafour mii loolu la daan def. Am na ñaar ñu ñëw ci moom. Kii daf noo amoon tudd, Ne ko damaa bëgg ku ma dimbali ci sama tudd. Kii am naar gànnaar la. Ne ko damaa bëggoon sama àddiyay maam sirif, man sirif laa. Sëñ bi am lu mu yëkkati jox ko borom tudd mi, am lu mu yëkkati jox ko naar gànnaar bi. Ne ma nag léegi naar bi nag gungeel ma ko. Ma ànd ak moom booba ca Dakar Liberté 6 ba ca bunt ba, dem ba noppi ma daal di ñëw. Mu ne ma sirif bi de li mu doon wax, cëram yi ñoo ma waxoon ne ma waxul dëgg, waaye nag rusee naa ko yonent Yàlla Muhammad, xormaale naa ko yonent Yàlla Muhammad, jox naa ko àddiyee yonent Yàlla Muhammad, waaye nag jëmmam ji moo ma ne, cëram yi ñoo ma ne du sërif. Waaye kii amoon tudd lu dëggu ci moom la, dara nekkul ci kër ga te am na doom. Moo tax li ma jox borom tudd bi moo ëpp li ma jox sërif bi. Gis nga de, ñii xam dañ ci dara, da leen jox demal wecceeku, nga dem wecceeku ñëw mu joxe ko ba mu jeex, nga joxaal demal wecceeku, nga dëkk ci wecceeku, dem wecceeku di joxe, di joxe ba lu ëpp 20,000, te kum ci jox danaa la bu subaa nga dellusiwaat. Loolu moom ñun xam nañ, yéen xam ngeen ci dara, du neenal kenn. Nee na it am na benn taalib boo xam ne mos naa ñëw ci moom 3 waxtu ci guddi, 3 heures guddi, mu ñëw am daayira boo xam ne dafa àndoon ak ñoom siyaare ba noppi, mu dem ci say biiti bokkam, nuyu leen ci biir Touba ba wëññeeku. Bi mu ñëwee nag 3 heures mu gis nag sëñ bi, mu ne ko: "Sëñ bi, yow yomb nga lool de, 3 heures ci guddi, kenn sëriñ si yëpp fatu nañ, ma dikk fekk la fi, ah man de am naa lu jafe." Sëñ bi ne ko: "Li may yomb yomb, ku aajoom narta faju du ma gis. Li may yomb yomb, ku aajoom narta faju du ma gis." Kon alhamdulilah ba nga xamante ne ñun gis nañ ko dund ak moom ab diir. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf si Abdul Xafour, jërëjëf si Abdul Xafour. Ku fi teew na wax jërëjëf si Abdul Xafour. Si Abdul Xafour, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Si Abdul Xafour, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wallahi, te loolu lu tuuti la ci lim daan jëf. Daan na wax it murit lekk tuuti, naan tuuti, nelaw tuuti. Gune yii xam nañ li ma wax, ku nekk ci saal bi boo nag gam-gam nelaw, mu dikk fëgg la nga jóg, wala mu sot roose la ndox na la jógal, yaa lu réer lay raw, jógal gaaw. Daan nag toog it yëkkati ay aaya Alquran ak i xasida ne jàng ko ci guddi gi nangam yoon, joxe attaaya ak i café ak i meew ak suukar, ne nañ ko tàggal ngir bañ kenn nelaw. Ku nekk si Abdou Khafour xam nga loolu. Fu mu toll nit mu ne nit dafa war a nekk ci dara, te booy ne ci dara na nga yëngu ci lu xam njëriñ. Moo tax ku doon dund ak moom ne ay nelaw moom néewale nga ko. Kon si Abdul Xafour moom foofu la nekkoon. Doon na wax na it maanaam sama njaboot gii maay ñoom ñooy man, daan na ko faral di wax. Kon alhamdulilah, ndax bëri na ku bàyyi njaboot te doo ñoom duñ yow. Kon alhamdulilah ba mu waxee loolu. Daan na wax it ne sëñ Moustapha mi maay moom mooy man, ndax sëñ Moustapha fi ma jaar fi laa ko jaaral. Loolu moom daan na ko wax. Alhamdulilah ba nga xamante ne sunu sëriñ bi tey di sëñ Moustapha, fi mu sëñ waajuram jaar fa la ko jaarale. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na ko fi Yàlla yàggal. Sëñ Moustapha it mosoon naa wax ne ba tey loolu moo fi ne. Sama diggante sama rakk yi kenn xaju ci, xajalu ma ci kenn. Lu ma waaye bëggoon a jox wala nga ma koy defal wala nga ma koy wax, soo gisee sama rakk wax ko ko, jëfal ak moom, jëflante moom la nga waroon a jëflante moom, la nga ko waroon a jox, la nga waroon a jox, jox ko ko. Nee na sama rakk yi ku dox sama diggante ñoom, buñ ko mën a lijjanti nañ ko lijjanti, ku ko mënta lijjanti nañ ñëw ci man ma lijjanti ko. Loola ba tey ci lay dund. La sëñ bi tëraloon ci këram nga dara soppeeku ci. Ba tey loola mooy dox ci lépp nag. Duma lim ña fa nekk, xam nañ li ma wax, ñun ñi fa nekk xam nañ lépp. Te sëñ Moustapha xoyof na xoyofaay boo xam ne ku ko moyu nag du baax, ndax li gën a jafe ci kilifa mooy tabe ci daraja. Yàlla defal na ko ko. Ku ñëw mu jox la sa wàccuwaay, tabe na ci darajaam lool lool. Moo tax nag sëriñ moom dañ ne nit ki bu woyofee rek na nga ko ragal, waaye bu dee man la wala muy tiitaroo ko jaay njàmbaar, nee na du moom. Ana ana laysa binu, man la, man la, du moom. Dañ la naan yow la ngay bañ. Sëñ bi nag foofu la ne ak woyofaayam. Kon nag yal na ko Yàlla dëgëral.
Dëgëral ay rakkam, dëgëral taalibe yi yépp, jàppale ko zahiran wa batinan. Yàlla mën na ko, sañ na ko. Inna zalika ala llahi bi aziz wa ma zalika ala llahi, inna zalika ala llahi yasir wa ma zalika ala llahi bi aziz. Kon loolu lañ doon. Waaw, kon nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ noon nañ ko tàmbalee. Sëñ Abdul Xafoor nag, niñ war a def mooy roy ko. Sëñ Saaliw nee na sëñ Tuubaa kenn mënu koo roy. Nee na loolu saytaane koo di ci yoon wi. Ku jomba roy amul, ndax yonent bi dañ koy roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon nañ roy Sëriñ Tuubaa, roy yonent bi, roy gaa yu baax yi. Si Abdou Xafoor mii di sunu bunt ci sëñ Tuubaa, nañ ko roy bu baax a baax a baax. Noonu nag la jaxasoo nag waaye kër maam borom Tuubaa gépp, da ko dale ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Qadir, Cheikh Salih, ñoom ñëpp noonu la jaxasoo nag ñoom. Ba tax na sax Cheikh Abdoul Ahad moo ko noonu: Cheikh Abdoul Xafoor, yow maa yow dañoo bokk jikko, damaa bëgg nga ñëw liggéey bi may liggéeyal sëñ Tuubaa, nga dimbale ma ci, ñu bokk koo liggéey. Looloo taxoon sëñ bi wëlbatiku ñëw Touba. Waaye sëñ bi lim daan toog Touba lu néew la, ngir dem di xettali doomu aadama yi rek. Noonu la jaxasoo nag sëñ Saalix. Am na daayira bu mos a ñëw ci sëñ Saaliw, ñëw ci sëñ Abdou Xafoor, ne dañoo bëgg ku leen yóbbu ci sëñ Saaliw. Boo fekk na sëñ bi kim daan yabal mu daan yóbbu ci sëñ Saalix dafa génn am fu mu ko yónni, sëñ bi boole ma ak ñoom ñi dem. Ba ñu demee, daayira bi ne sëñ bi utal tur. Sëñ Saaliw tuddee daayira ba Miftaahu Nasri la tuddee daayira ba. Daa di ne: ana sëñ Abdou Xafoor? Ma ne ko mu ngi ci kër ga. Mu ne daa baax te gore rek, waaye lii mu may indil maam moom ñoo ci ne képp yem. Gannaaw dafa xamul ne maay moom mooy man. Bu ko neexoon mu jëfandikoo. Te daayira bi ko fi indi, liñ bëgg mooy mu àgg ci sëñ Touba, te nattable na bu ko sëñ Abdou Xafoor jëfandikoo mu àgg ci sëñ Touba. Loolu sëñ Saaliw moo ko wax keroog. Daayira ba keroog lañ ne ñun de yow yaag sëñ Saaliw yéen a xam ni ngeen di def, waaye bu ñëwati ñun ci yow la ñuy yem. Lu ñuy jox yow lañ koy jox, yaa xam nooy def ak sëñ Saaliw. Gannaaw sëñ Saaliw nee na yaay moom mooy yow, te nee na boobu na ko joxee mu àgg ci sëñ Touba, ñun loolu rek lañ doon ut. Daayira ba noonu lañ mujjee ak moom. Tëjee mooy Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dafa wax ne maanaam man lam yakun mu anisu alquran fa innama yakunu mu anisu seytaan. Képp koo xam ne defoo alquran muy sa wéttal, seytaane wéttale la. Nee na it tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan. Nee na xasida yi, xasaayid tamit moom ci boppam dana yeggale su nit ci boromam tabaaraka wa taala. Moo tax sëñ Tuubaa daa di ne bii nga xam ne mu ngi gàmmu njaarim di defer suukar ak ataaya ak café di ko joxe ci loxoom bu tedd ba, ñii di jàng alquran, kuréel bi alquran la ñuy jàng, kuréel bi xasaayid la ñuy jàng. Kuréel bi jàng alquran yónnee ci sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëggoon mu wax ci jàngkati xasida yi ñu mu bàyyi seen njàng mi ndax ñun ñuy tànqal. Ñi jàng xasid yónnee ci sëñ Tuubaa ne ko wax ak jàngkati alquran yi ñu bàyyi seen njàng mi ba ñu àggal ndax ñun ñi tànqal xamuñ li ñuy wax. Sëñ Tuubaa nee na jàng leen rek. Bañ jàngee ba noppi ba sëñ Tuubaa ñaan, dafa wax ne kanaa da ngeen xamul ne li ngeen doon wax sotti ceeg def ci la. Kanaa xamoo leen ne kuy jàng alquran Yàlla da lay jege, kuy jàng xasaayid da ngay jege Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.